Murid yi ngeen déglu ma, ndam bu ñu ko suul. Sëtu Xadimal Mustafa, sëtu Xadimal Mustafa, sëtu Xadimal Mustafa xayri rasool, loo jalaali wal jamaali wal wusool. Ma suli sa jaloore gaynde Fatma, na Yàlla aar la, man jëlee mu aar ma. Seex Mbàkke ma di sa géwal ma way la, man gott naa la, jànq naa la, xëy la. Doo bi si doo xam fakk yaa di gor si, ma gor si yot naa la, maay salaam si. Yaa tedd yaa teg noon teraanga, yaa ñàkk tuuma yow amulo yaraanga, yaa gaay soxla waa Kajoor ak Njaambur, ku ne nga naan Seex Mbàkke fay na sa ay bor, waa loo ko siin, waa Jolof ak waa Njaambur, gannaaw bu futti ñëpp naa la maalum. Doo fàtte fàtte loo ko dox di botte, doo futti koo ko sutti koo ka botti, doo bodde doo gëdde, yaa nuy wodd, yal na sa bi ñëpp xëy ni kodd. Walaay baax, walaay baax, walaay baax, bu doon tere amay bañ, doo gis ku bay Seex Mbàkke mbaa ku koy foñ, du weti ku soppee ma tax mu bombe, du weti biiri noona ba def fa njombe, xajul fu sew, mësula jëw, du wax miim, te foo ko jëw nu caw la ko ni leen xiim. Xul booraa ngi mooy dogal di àtte, la bekk wis naa la bu nu fàtte, ni naa nelaw ci yombee te pii bi, ni naa nërëm ci yomi dani sey bi, jëm nga fara. Seex Mbàkke yaa di dan, foo dafa min daal janna, mboolem sa xëju bopp yaa ngi xaajaan, kii joow ñoo ko ji li di caaxaan, kër yi tabax ngay sédde Ndakaaro, ay junni ngay sédde Ndar ba Daaru, piisi basañ ak toni ceeb ak saaño, ngay may yow waa ji la gedd gaañu, Mbàkke ba Jurbel, koo fi gis muy tuuse, sa bong la yor yow ku la bañ moo xuuse, ci li nga def ci réew mi yaay Sénégal, ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal, ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal. Ku bañ Sëriñ Cheikh Mbàkke Yàlla du la baal, ku rag kañ fañ la mooy tabiibu, loo ko toon fañ la mooy abibu, mooy rahmatan lil alamina turan, loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara, Daaru Xudoos, Daaru Xudoos.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di jottali nuyoob Sëriñ Abdourahmane mi toog, ànd si ak yéen liggéey bii ngeen xam ni moom ngeen koy defal. Mu mel ni kon tànk yi seede si rek la ngir nu bokk xamandoo ni li nuy def ci ginnaawam moom nu na ko ànd. Mu di leen xamal ni itam jamono jii ngeen nekk di def lii, ku defandoowul ak yéen lu mel nii, yéen a ko gën lu ngeen di def. Mi ngi leen ci encouragé bu baax a baax. Na ngeen jàpp ni yéen a ngi def digalul Yàlla, yéen a ngi def digalul Sëñ Touba. Ndax sun borom kat bu wax ni mi ngi julli ci yonent bi di ci jullilu, loola ak ñaan rek la ak yërmaane ju mu koy sotti. Sëñ Touba itam yéen ñëpp a bokk xamandoo li mu wax ci ñaanal ñi nga xam ni ñoo fi bàyyi ko, la mu leen di jariñ ak li mu nuy jariñ nun ñi fi des di ko def. Kon ngeen nekk ci lu am solo loo xam ni ku ngeen ci nekkandoowul, yéen a ko gën lu ngeen nekk. Te it bor rek la bu ñuy leble tey séntu ñu fay ko, yal na yeex. Mi ngi leen di sant bu baax a baax. Mi ngi rafetlu liggéey bi ci yi weesu ak ci jataay bi, di rafet njort ci yi ne ci kanam. Tey ñaan sunu borom jàppale leen te defal leen tawféexi li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp, sunu borom jàppandal ko te ànd ko ak moom. Mi ngi leen di tàllal loxoom, bëgg liggéeyu Yàlla bii di alxuraan ji, di xasaayid yi, di baaxiyaat saalihaat, liggéey yu am solo yi ngeen ciy def ci jataay bi ak yeneen jataay yi ne ci kanam, ak kenn ku ne la mu sas boppam di ko def, foofu ci waay mën a nekk, mi ngi leen di tàllal loxo ngir ngeen fasaale ko. Sunu borom dolli ko ak wér te sàmm ko ba yan bii nga xam ne moom la ko Yàlla yan ci kër gi, mu ànd ak nun yeggale ko fa ko borom kër gi bëgge. Moom benn yitte dong la am, mooy liggéeyal Serigne Cheikh, te am na pas-pas bu ànd ko ak nun. Loolu nag ginnaaw ñaan mooy ngànnaayu jullit, ginnaaw ñaan Sëñ Tuubaa digal nañ ko, ginnaaw xam nañ secret yi ne ci ñaan, te ay jullit lañu, mi ngi nuy ñaanal, waaye mi ngi sàkku itam ngeen ñaanal ko te fasaale ko, suñu borom woyofal yan bi te mu ànd ko ak mboolem njaboot gi. Njaboot gi nag mooy doom yi, rakk yi ak taalube yi, ñëpp ñooy njaboot gi. Ci kilifteef ak ndigalul Sëriñ Ahmadul Muxtaar bi fi de, di ñaan moom itam suñu borom sàmm ko te dolli ko ndimbal ak mboolem jëwrinam yi ne ci kër gi yëpp. Loolu la waxoon ni bu yegsee rek dana ko jokkalante ak yéen ngir ngeen xam ni yéen ak moom a ànd liggéey bi, te lépp li ngeen di def ci ginnaawam ngeen koy def, te mi ngi leen koy seedeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muy ndaama, cey li mu am, cey li mu def ci Sénégal, cey li mu am, cey li mu def ci Sénégal, ku nekk may na la gën la ca Sénégal, cey li mu am, cey li mu def ci Sénégal.
Ku nekk may na la gën la ca sa gaal, may na ma man ay junni, may na ma woloor wu jar junni junni moo baabul xuloor. Yàlla nga barkeel ni waa mam ceebo, amin yaa xëy yaa mujibu. Yàlla nga barkeel ni peppum suuna, amin yaa ilaahil aalamiina alayhimu salaatu wasalaam. Taala gi nga may nu jannatu salaam.